Prosper Dieye.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Naafiq.
Ñu ngi waxtaanee lu complexe, ah.
Bah oui.
Sérieusement. Li tax mu complexe mooy, d'abord je vais commencer par essayer de faire comprendre ce que c'est que la routine, n'est-ce pas, qui est définie comme étant la manière d'agir ou de penser qui ne varie pas, n'est-ce pas, en général. La façon de penser ou d'agir qui ne varie pas, n'est-ce pas, qui est Répétitif, exactement.
répétitif.
Donc mu nekk loo xam ne man jàpp naa ne baaxul ci lu bari, mais plus particulièrement ci couple, parce que effectivement la routine, man ni ma ko comprendre, mën naa rey mbëggeel. Te mbëggeel bu deewee, ñaari way dencante yi sorienté. Mais peut-être fenn rek laa ci appesantir, mooy buñ nee routine rek dañ koy jël daal koy gàll ku jigéen ki nga xam ne moom mooy am habitude, moom mooy ku jigéen ki.
Maa la ko wax.
Malheureusement, te foofu la couac bi nekk, parce que quand on parle de routine dans un couple, automatiquement on passe à la femme.
on pense à
La preuve, dégg nga papa ni mu introduire léegi, benn col ngay sol, benn togg ngay togg, benn xet ngay xeeñ, benn façon ngay waxee. Waaw.
Wenn ngay do wenn doxalin ngay
benn doxalin ngay doxalee. Mais foofu la débat bi nekk exactement, foofu la problème bi nekk.
Nekk sa jigéen.
Exactement, parce que dans un couple, autant jigéen ki war nay def preuve d'imagination, ou d'inspiration même, j'allais dire, autant war na aussi ku góor ki. Parce que boo nee routine ci couple, autant ku jigéen ki mi ngi xeex moom pour mu bañ a am routine, mais autant que góor ki aussi dafa war a xeex pour bañ a am routine, parce que routine plus routine mooy nekk égal deux routines. Mais boo bàyyee yow sa bos moom muy góorgóorlu, yow yaa ngi routine ba tey. Et boo ko mënee reprocher moom routine, war moom mu war laa fekk ci gaam boo xam ne yow routine oo. Et quand je dis ça, mooy jàpp naa ne jabar war naa mën heure bu sox bu heure bu, comment dirais-je, bon, je dis pas heure bu nekk, au moins une fois par semaine, muy jël tànk jëkkëram xooj, par exemple, juste pour donner un exemple, defar, nettoyer, pédicure, manucure, diw karité, ainsi de suite. Mais ñàkk routine boobu aussi dafay bëgg tey nag, tey nga ne ko: "Ah madame, tey moom maa la koy defaral." Da leen di gën a jege. Tey moom amul problème. Maay tàngal ndox, maay dugal say tànk, maa lay defaral, maa lay def nii, maa lay def daa, donte sax doo ko def comme na ko salon yay defee. Mais par le simple fait que mu jàpp ne effectivement lii kat kooku koo bëggul doo ko defar rek, ça fait vivre, dafa am lu muy yee day ça réveille l'amour. C'est extrêmement important. Deuxième bi, man dama koy appesantiru effectivement ci góor ñi, parce que souvent couac bi fa lay ëppee. Damay wax ne rupture ci routine yegg na ci mata ba tey nga gaare sa oto, wax sa waa kër, sa jabar, say doom: "Tey on va au resto, du ñu añee ci kër gi, du ñu reeree ci kër gi."
Waaw.
Changer de milieu, changer gisin, changer waxin, changer lekkin, changer defin, changer lépp. Xale yi gën a jege seen baay, jabar gën a jege jëkkër.
Ci ñi ko am.
Absolument, mais ci ñi ko am. Mais li may wax mooy dama gëm ne ku xeebul sa nguur di buur.
Ñi ko amut a ëpp ñi ko am. Gaare oto bi ne njaboot gi dugg leen.
Waaye ku ne am na loo am.
Waaw.
Ku ne am na loo am.
Waaw.
Te ku nekk mën nga mën ngaa sukkandiku yow ci li nga am yow pour def rupture.
Waaw, mais fi nga waxee rek laa tontoo.
Waaw, fi nga waxee moo Je suis d'accord avec toi.
Gaare oto bi ne dugg leen dem Waaw.
Dama
ànd ak njaboot gi ak ñëpp dem ñàkk fa 10 000.
Non, yow yaa tudd ay junni.
Ah kay.
Man tudd Man tudd
resto. Ah, resto caaxaan du fa dugg de.
Dañuy casser routine bi.
Man tudduguma junni.
On y va.
Waaw.
Man tudduguma junni, dama ne. Même
resto junni, 2000 du fa dugg de.
Non, papa, du resto yëpp, resto bu nekk daal. Am na.
Dama ne resto junni, resto Ndakaaru junni du fa dugg, ñaari junni du fa
Papa, am na ñoo xam ne bu ñu demee tànganaa sax dañuy noos, nañu arrêté. ñu dem.
Ah, dem Tàng na, déedéet.
Waaw, c'est-à-dire man li may wax, c'est beaucoup plus profond que ça.
Man it li ma lay wax lu am la.
Parce que damay wax ne encore une fois, Même ñi Yàlla nattoo néew doole, ba li ñuy lekk mbaxal ëpp li ñuy lekk sax ginaar wala yàpp.
ci ñi ko am. ñi ko am.
Bokk na ci casser la routine. Ne suñu mbaxal mi tey jii, dañuy ànd ak waa kër gi yëpp dox ba en bordure de mer.
Waaw waaw.
Fa la ñuy lal lekkee ko fa.
Lekkee fa sunu mbaxal.
Oh, mbaxal mi ñu daan lekkee ci kër gi depuis 10 ans, Depuis un an, depuis 6 mois, tey jii sawaay mun naa mu ne ko na suul bi bëri, na bëggëj bi bëri, na comment dirais na ngay tal. Xanaa nga yow kuy sukkuraan nga may wax.
Et c'est pas et c'est pas coûteux, santé.
Waxuma tal ba dafa am ñu ko amul.
Dama ne am non ko amul mbaxal.
Waaw, am na ñu ko amul wala suñ ko amee taluñu ko.
Mbaxal. Mbaxal.
Waaw, mais talu ñuy jël ay mbaxal di ko togg di yóbbu ay géej di togg ci ay place ak di lekk.
Waaw, exactement, c'est ça le danger, exactement.
Waaw, donc ko talu.
Lan nga nekk ak sa njaboot ba ñàkk ko tal?
Papa, loolu mooy kase routine bi nag.
Waaw, donc ko talu.
Kase exactement.
Ni nga ko bëggee sa jabar, noonu la ko sa soxna soxlee ci yow.
Waaw.
Exactement.
Ay ca, on continue.
Foofu laay waxee man.
C'est intéressant.
Dama ne pour c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy,
Mais ñoom père xamuñu routine.
Déedéet, xamuñu loolu de.
Lim fi wax yëpp xam na routine de, lim bëgg ci jigéen ñi
Non,
Déedéet, déedéet.
ñëpp.
da comprendre na ko, xam na ce que
Continuer.
Non, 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 xamuñu ko.
c'est, mais ñoom ay routine tënku leen.
Déedéet, déedéet, tënku nu
Routine
Daañu ci ñëwaat
de.
tënku leen.
léegi.
c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy, c'est-à-dire casser la routine nekkul ci am-am.
Routine. Ah, loo wax gaare oto bi ne nan dem resto.
Wax naa mbaxal.
Am waxul loolu.
Exemple la rek.
Am waxul loolu.
Wax naa mbaxal.
Dugal feneen fu du lekk boog ndax ñu génn ci xaalis bi.
Non, wax naa mbaxal.
Tasa joxal yeneen exemple.
Non, fi ma njëkk a dugg sànq ndax ma déggul.
Gaare oto bi ne dugal dem resto.
Dama ne casser la routine yegg na ba ci monsieur Dieye wàcc ne madame mu ne ko préparer ma lépp, tey maa lay raxasal say tànk. Fa laa njëkkee.
Du ñëpp am resto de.
Fa laa njëkkee le fa laa njëkkee. Xanaa kay moom li mu bëgg a dégg lay dégg. Foofu laa njëkkee man. Loolu fait et geste la. Mu ne am-am. Ma ne restaurant, mu ne am-am.
Waaw.
Ma ne mbaxal.
Li nga wax kat am lay fekk.
Parce que en réalité
Gaare oto bi ne gune yi dugg leen resto.
du li ngay lekk, du li ngay lekk mooy routine bi.
Resto
C'est le cadre.
Et c'est le cadre exactement.
ba koy jëlee.
Tu comprends ce que je veux dire?
Bien sûr.
Donc
Yow waxuma yow soo sañoon loolu toujours nga dem resto.
Non, waaw, ayca.
Yow soo sañoon nga noos yi. Yow koo noos ngay wër yow.
ma wax ne effectivement man bokk naa ci ñi gëm ne
Yow ab nooskat ngay wër. Yow noos nga soxla.
Safia,
Mata massa.
Waaw,
Safia teel père de.
Waaw, baal ko rek.
noos la soxla kay, moom lay wër.
Non, bëgguma am ak moom benn problème.
Waaw,
Yow dañu ma sànd resto.
bëkk néegu buuse saam bi jar na ko lay wax. Waaw.
Lan?
Bëkk néegu buuse saam bi jar na ko lay wax ci nag wi. Bëkk néegu buuse koo xam ne lekk resto su gisee
Dañu ma sànd resto.
Doo bàyyi
Dama ne yow
kuy dund
kii.
déedéet, day yomb trop.
resto moom lay àndal.
Lu tax moom lu ko neex wax?
Waaw, day yomb kay.
Yow danga ma mës a fekk resto.
Yow koo noosal ngay wut.
Sa casquette ak sa koppati.
Dama waaw.
Bu ma yëngal ci plateau bi, s'il te plaît. Merci
Ayca.
Ba kii fu mu noosee lay wut.
Prosper, continue.
donc man ma wax ne effectivement bokk naa.
Mata, bàyyi papa.
Man mayuma ko dara de. Fu mu noosee lay wut te negal bëgg ubbi téléphone yi.
Ayca.
Moo tax muy jàppale ki nga xam ne nooskat bii nga xam ne nee na day gaare oto bi dugal leen ci dem resto. Ah, loolu kat dafa neex, ñëpp a ko bëgg.
Jéy, demal.
Man bokk naa ci gëm ñi gëm ne routine day yàq ci biir couple.
Ah,
Man gëm naa loolu man.
daa fekk nga am ko rek.
Gëm naa ne routine bokk ci ñi nga xam ne dafay yàq couple, daf leen di s'orienter, n'est-ce pas?
Dëgg la. C'est vrai.
Certes, comme ni ma wax, boo nee routine au Sénégal rek dañuy jàpp ne ku jigéen ki la war, mais noonu la waree aussi ku góor ki pour casser effectivement cette routine là.
Aha. Sur tous les plans.
Loolu laa gëm sur tous les plans. J'ai commencé d'abord par faire la démonstration ci tey toujours moo la daan raxasal say tànk.
Ah,
Tey jii effectivement mën nga ko war ko mën a defal.
ñi ay nooskat nag, ay nooskat nañ yor.
Gisuma si ngaañ. Ma wax ne encore une fois, n'est-ce pas, aller au resto ou gàddu sa mbaxal, changer cadre bi ngeen koy rekkee sax bokk na ci effectivement casser la routine.
Doon na nam noos.
Donc daal li ma bëgg a wax mooy pour ne pas trop monopoliser la parole, ni mu waree ci jigéen ki pour mu war ko def défi, noonu la waree ci góor pour mu war ko mën def défi, n'est-ce pas?
Waaw, noos nanu nam.
Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne gëm naa ne ñaari couple, ñaari way dencante yépp ñoo war a jàpp ci def ko défi boo xam ne dañ naan effectivement lii kat il faut mu am rupture, il faut mu am surprise, il faut mu am cassure, il faut mu am inspiration pour di ko suuxat. Maanaam li ma bëgg a wax mooy couple dafa mel ne garab, c'est comme une fleur exactement.
C'est comme une fleur.
Da ngay taaye, da ngay arrosé, da ngay désherber pour moom muy mën di suuxat.
Dëgg la.
Loolu laa gëm. Mais il faut qu'on enlève dans nos têtes que cassure routine ci
Def engrais.
Jigéen.
couple jigéen rek la war, ci ay feemam, ci façon, ci doxinam, ci léppam. Noonu la waree góor gi exactement ci ay surprise yoo xam ne daf koy jagleel jabaram, jagleel ko ay doomam pour que la famille vive et s'épanouisse.
Góor gi nu muy feemoo? Nu muy feemoo?
Jox père fooy déggee
Moo la gën a xam fem.
Dama lay laaj, maanaam wax nga feemu jigéen ji ak yooyu, ma ne góor gi mu feemoo ci ban anam?
wax naa la sànq ne la
Xanaa ko yor sa njaboot kay bi waxaale seen wayjur, ñu ne alxëyri nga dugal ca sa alal ci boppam, xanaa bañoo leen.
xaaral. Waaw, déedéet,
On parle pas de bañ la.
Léegi lan la yow, lan nga tuddee kii, lan nga tuddee moom, lu mu tuddee feemu?
bàyyil ma tontu la, bàyyil ma tontu la.
Gan feemu? Ku yor sa soxna am ak moom ak njaboot ngeen jóg ba kii la, lan nga cay toppati daw di bomb ay tànk ak di kii ak yooyu?
Waaw,
Waaw, parce que yow am nga ko rek, sa soxna la rek, mi ngi sa
Ah,
waaw,
kër rek.
waaw,
Yow lu la neex nekk ak moom.
ça ne fait pas plaisir ça.
Ci na neex nekkee mooy xeexoo, xuloowoo,
Non, il faut séduire sa femme.
Il faut séduire sa femme.
Séduire mooy lan? Am na ñu déggul tubaab de. Séduire
Mooy ni ngay def ba labat sa soxna ba mu gis la, bëgg la.
Waaw, ba mu ñëw, waaw.
Bu ñëwee ci kër gi tam da nga ko war a continuer ndax mbëggeel gi di gën a continuer di gën di ngande.
Ci kaw nga tal ko, xanaa boobu doo wuti lu mu lekk wala lu mu naan.
Ba nga koy nopp taloo.
Waaw, mais yow mais xanaa ay wala kaana ngay wax yow.
Ban rapport la am?
Yow xanaa ñaanaloo nit ñi jàmm.
Waxuma wala kaana, góor gu nekk war ngaa tal.
Waaw.
Man de li ma leen di digal yéen góor jigéen ñi, góor gu ngeen gis muy toilette guddeeg bëccëg, dara du ko takk, bant du ko takk, du faste xànc ak moroom ma, na benn bricole sax du ko def ci kër gi, attanul ak matt mënu koo yëkkati, mënta def dara. Góor day liggéey.
Jullit day set.
D'accord.
Non, on ne dit pas le contraire.
Jullit day set De waaw, waaw, li may wax xam nañ ko.
Dieye, merci. Ma dem ci Seck balaa may ñëw ci Mata.
Ça n'a rien à voir, góor day liggéey évidemment.
Waaw, góor day liggéey.
Évidemment. Ñëpp d'accord nañ ci.
Waaw, góor day liggéey.
Waaw, góor daa war a tilim wala?
Waaw, waaye fu la fekk yaa ngi épilé wu, yaa ngi dagg ay we di ëlbati kuy dem ci salon yi ñu lay lelil di xoos say tànk nga
Père dafa neex. Ah mais ouais, set
Waaw.
jaaxaan di aj say ki.
moom bokkul dara ak li ngay wax nii.
Waaw, bokkul lan.
Mais set si jaamu Yàlla la bokk.
Set bokkul dara ak li ngay wax nii.
Dama ne loo, dama ne góor guy liggéey di xëy di yendu ci ab safo,
Il faut ñu bomb kanam yi,
Waaw.
di dóor suba ba ngoon, dóor ut wàccee ñeenti miir yi, xamale ma ñii nekk fee di tàpp une tonne soog a wàcc,
tànk yeeg.
Waaw.
ñii nekk fii nekk ci ferraillage bi nga xam ne dinañu xëy dinañ takk ay lu war a mat ay 200 mètres lunaires de fer, griffé ko indi ko.
Papa, maa ngi ñëwaat. Non,
Xam nga ne ñooñu talu nu faa nekk di xoos ay tànk.
maa ngi ñëwaat ci yow Mata, dinaa ñëwaat ci yow Seck.
Talu nu doo nangu, doo nangu demal.
Seck.
Non, duñ ko nangu kay.
Waaye ndigal ba du ubbi téléphone yi.
Waaw, mais bàyyi nañu, bàyyi ñeneen ñu introduire Seck.
Dafa am góor ñu ko tal, yéen tubaab ngeen di wax.
Ñu bàyyi la yow itam nga introduire suñu nee routine mooy li nga xam ne xam nga mën nga sëy ak nit 30 ans, 40 ans, 50 ans, ngay vivre ak moom chaque jour.
Fi ngeen dugg ak man laa dugg ak yéen de. Ana góor ak toilette
C'est une question, est-ce que loolu mën na andi ay problème ci couple?
ba xanaa doo wuti lu njaboot gi lekk.
Waaw, xam nga ginnaaw bi ñu nuyee ñëpp, lambi benn feem du yàgg.
Lam bi benn fem.
Waaw, ndax xam nga la mbër ma mëne da nga ko ca karkara rek mu def ko nga ko ca pette ci suuf.
Dëgg la.
Waaye la damaa mënee boor bii, mënee beneen boor, boo jaaree fi xam ne ma mënee nii, boo jaaree xam ne ma mënee nii, ab sëy day complet.
Maa bari feem.
Ay bari feem.
Oui.
Ndax nag ki nga tànn am na lu la téye ci moom. Soppee noppee gis ci moom mu am lu mu wàññi ci yow. Bëgg feem weesul ki la fekk nga ñuul mu tànn la indi teg ak sa beauté diamant noir mun na ci xëy rek nga soppe ko. Ba tey yaay contre ay feemam, waaye bu yàggee mën na ko accepter, ndax am na ñoo xam si bu ñu mënee fépp, bu ñu ñuulee nga daanu, bu ñu xeesee nga daanu. Mu des nag lay complété yëf ya, ndax xel mooy sëy ak njortu ko rafet. Ndax dem marché sa jabar daan duggi, nga xam ne lii kat neex na ci ñun ñaar ñëpp, nga romb ko jëndaale ko ci mbuus, boo dikkee boo ko nee jëy yokk ko jomo. Bari na ñoo xam si àddunaa ngi ci biiram, boo ko doon jënd di ko indi nañu ko mënee lañ koy defee. Mënuñoo organiser meuble, mënuñoo organiser kër gu jekk, mënuñoo organiser ëtt bay organiser nañu tegee bool. Kooku bu yàggee da lay soof. Moo ko télé boo jënd indi 3 fan ñu ne xale dóor na ca kaas mu toj, bu yàggee yëpp nga ko def, ndax complément la ma la war a mottalee moo fa manqué. Nga jënd salon, malgré boo ngi ci kër gi leen kër gi, mais boo dikkee moo la ne lii nga def maa la ko gën a bëgg, toppatoo ko boo nuy jëy yow ci kër gi, foo teg mbagg dootoo jóg, ndax doo ko yàkkamti, namm nga kër gi. Waaye am na fee moo xam bu ñu la ko teeroo boo nee jëme ci biir kër gi, bu yàggee soof nga ba ngay mujjee ak moom, parce que la répétition est pédagogique. Waxuma la ak certains gestes yoo xam matin soir moom dañuy répété. Ki nga tànn ngir boo demee yendoo sonn, boo dikkee ci kër ga mu mën laa dalal, noppal la. Moo tax ne koo xam si boo nee salaamaaleykum, bala ngaa wax moom gaz la lay wax, mbaalu manqué ci kër gi, soof na la ndax jógewul. Waaye la nga war def yow la war, am na moment bu la ko war a laajee. Joxe lekk nag façon ki daw dépasse na mu ko amee ba rey ci boppam, bu ko joxee war nga koo won nag ni ko nii lañ la koy taajalee. Ndax wolof nee na ka tax nga tal ko talu ko. Bari na ñoo xam boo tegee reer bi sax ñoom suur nañu, ñoom xamul seen farat, nañu fexe ba dépasse bi tegi ci kër gi. Waaye façon ba nga koy joxee dafa am solo. Wolof nee na am fanaan bëccëg lañ koy waaj, ndax nag bu garaw gi ñëpp warandoo am ñu cëppeelu, ndax mënuñoo bokki bagage. Yow da nga naan jëme ci kër gi ko day namm la, ndax am na noo nekkee ñoom ci kër gi. Ñu jamet ka lay toppatoo ba lépp jublu ci yow, ndax xam ne ni boo yegsee yaa ngi koy xaar. Waaye dafa am ñoo xam si lu ñu def nga ni zaman foofu, kooku da ngay dem ba da nga koy jéppi, dootoo ko defal dara.
Am fanaan,
Ana lekk nga ne mi ngi ne, am ndox nga ne mi ngi ne, am ndox nga ne ko ma nga ne ci duus.
am fanaan nga ne bëccëg bi nan koy waaj.
Waaw.
Ah, kon des koy waaj.
Ah, yëgoo lool.
Déedéet.
Ah kay, Ndax ki la njëkk ci néeg bi lay wax nooy toogee.
Ginnaaw alxeyri jib na te su fekkente ne yow yaa ko labat ba jël ko indi ko sa kër.
Waaw.
Ah, xanaa looy waaj day fekk nga tal ko. Waaye yow soo
Dama lay yëgal ñaar
da nga may bàyyi ma eggale wala ma bàyyi la.
Sama tàngaru.
Jëlal, waaw, baal ma, baal ma, pardon.
Ndax Ki nga ni salaamaaleykum, mu daw gàttanu la, may la ndox mu sedd, wax la jàmm, toog la, tàmbali indi taaj teg, affaire bi continuité la.
Pardon.
Tout à fait. Alxayri sax dañ koy waaj.
Daanoo.
Alxayri sax dañ koy waaj.
Dañ koy waaj.
Dañuy julli tàkkusaan ba pare doog a maye.
Dina barke Rasulaay.
Na fekk nga tal ko.
Oh, bien sûr.
Tey dina yëgal ñaar. Gis nga jigéen ñii ci jamono jii dañoo dofatu, ndax lu ñuy lii te ku ne noo ko jàppee xam na ko. Koo ci jekku fa nga ko jekkoo bala nga faa yegg moo la ne pare naa faa delloo yow. Waaye koo xam bu arbitre sifflé daanaka jaxase nga kàtt jëpp moom fu mu la teg rek ba dem lay wër, boobu it neexul. Kon kenn ku ne war na la ci sa wareef, ci ne ngay joxe dépasse, waaye ci ni ngay dugg see ci kër gi. Boo nee salaamaaleykum, ñoo xam ne kii kat kontaan na. Boo nee salaamaaleykum, ñoo xam ne kii am na leneen lu mu dikkee ci kër gi, nañ koo waajal naxtaan ko. Ndax nag sëy mooy pilier bi njëkk, ndax lañ ci jublu mooy yow mi yenn sonn, boo dikkee am ku la dalal.